Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi Amzo TV ak sport, ñu ñëw yéen di gën a fës ci actu sport yi am si lundi ji 1er août 2021. Ñu commencé ak journal bi nga xam ne moo di Record. Journal bi di Record nag mooy wane de ki nga xam ne moo di Sadio Mané. Xam Sadio Mané nag samedi la doon jouer trophée bi nga xam ne mooy trophée Super Coupe d'Allemagne moom ak Leipzig. Sadio Mané nag wane na boppam bu baax parce que joué na premier match am, dugal premier bi am, gagné premier trophée am. Moo doon wax bi mooy sixième trophée am si année 2022 bi. Sadio Mané nee na kontaan na bu baax si gëti trophée bi nga xam ne jël na ko, kontaan na bu baax si but bi nga xam ne dugal na ko. Nee nekk na but bu am importance si moom. Ñëw na tamit ak ki nga xam ne moom moo di Bamba Dieng. Ne nag Bamba Dieng nag démb bi nga xam te ne mercato bi jeex, looyam doon na ko poussé pour mu quitter yaa xamante moom moo di Bamba Dieng, mais heureusement Bamba Dieng day resté waat Marseille ba janvier ba xam ñu xoolaat ba xam ouverture bi nga mercato janvier ba xam Bamba Dieng dana dem wala déet. Ñu war ngeen na di Sénégalais bi nga xam ne moom moo di Mamadou Diagne, di défenseur international Sénégal bi di jouer ci Al Hilal nekk sa diwaanu Qatar. Nee na moom kontaan na bu baax ci choisir bi nga xam ne choisir na ko équipe nationale bu Sénégal. Nee na nag moom bëggul jouer Qatar, équipe nationale bu Sénégal la bëgg a jouer. Ñoo ngi xaar na sunu entraîneur bi di Aliou Cissé ba xam ban réaction lay def si moom. Ñu jógee ci Record, ñëw ak journal ci Stade. Stade bi daf ñu ñëwal dina xamal ak Sadio Mané ak match bi nga xam ne joué na ko samedi bi nga xam ne moom moo doxoon seen diggante ak Leipzig. Sadio Mané nag dugal na première bi tam, gagné sixième trophée ci nga xam ne moom moo di année 22 bi. Moom nag def na interview, nee na kontaan na bu baax ak si moom. Bu ñu jógee si Liverpool, ñu jox ak ki nga xamante ni moom moo di Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain dimanche la doon joué ki nga xamante ni moom moo di Super Coupe France digganteem ak Nantes. Mën na wax ne ñaari staram yi nga xam ne moom moo di Lionel Messi ak Neymar waaye nañ seen bopp bu baax, parce que Messi dugal na première bi tam ci nga xamante ni moom moo di année deux saison 2022 2023. Neymar tamit wane na boppam bu baax parce que dugal na une coup franc bu rafet, coup franc boobu ko werante pour dugal deux bi, dugal biitu penalty. Moo wax tamit démarrage saison am baaxagum na dara, comme que sax li nga xamante ñoo di Marseille ñoo ko doon poussé pour mu quitter fi nga xam ne moo di Paris, mais match bi nga xam ne def na ko démb diggante moom ak Nantes nekk na match ba am solo ba gars yi nag kontaan na si moom. Ñoo Liverpool tamit gagné na premier trophée am ak ki nga xamante ni moom moo di Mohamed Salah ak joueur international bii nii di fii xam ne moom la jënde woon fi nga xamante ni moo di diwaanu Portugal, di joueur bi xam ne day moom tam wane na boppam ba parce que dugal na premier bi tam. Mohamed Salah moom tamit dugal na premier bi, def une passe décisive, comme que sax penalty la dugal, mais def na passe décisive. Deux bi mën nañu wax ne si tànkam la jaar. Mohamed Salah moom tamit joué na match bu am solo diggante moom ak nga xam ne moo di Manchester City. Moo doon wax tamit Liverpool moom tamit def na démarrage saison bu baax parce que gagné na trophée Community Shield diggante Liverpool ak City 3 buts à 1. Ñu jógee stade, ñëw ki nga xam ne moom moo di Rewmi Sport. Rewmi Sport dafa ñëw si nga xam ne mooy match bi nga xam ne demoon na diggante Sadio, diggante Liverpool ak nga xam ne Leipzig. Ñoom tamit ci la ñëwaat nga xam ne Sadio Mané joué na premier match am, dugal na premier bi tam, gagné tamit premier trophée bi nga xamante ni moom moo di fi nga xamante ni moom moo di équipe bu Bayern Munich. Maanaam wax Sadio Mané gagné na kon bagam parce que joué na premier match am, dugal premier bitam. Loolu journal Record bi ñëw. Record yi ñëwaat na ñun ci nga xamante ni moom mooy suñu équipe locaux yi nga xamante ni Liberia moo leen fekk fii ci stade Maître Abdoulaye Wade, gagné leen 2 buts à 1. Ki nga xamante ni moom moo di Rewmi Quotidien ñëwaat na si. Ñu jeexale ak sunu làmb. Sunu làmb nag muy ñëw ak ñun ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 face à son destin. Man Balla Gaye 2 nag le 7 août bi nga xam ne dimanche bii di ñëw mu ngi jàkkaarloog ak destin ba xam day resté si làmb ji wala déet, parce que Balla Gaye 2 mën a wax ne gannaaw bi mu tegalee 6 victoires d'affilée, gannaaw bi mu gagné nga xam si 26 victoires, man ba ma ji Balla Gaye nekk na fi roi des arènes à l'âge de 26 ans. Moom mooy nekkoon borom chaque attaque et sa gagne, borom 3 minutes laa lay may. Man wax boobu ba léegi di am dépassé 3 minutes, Balla Gaye 2 day am difficulté pour gagner ay combat am. Ba xam ñu ngi xool ba xam combat am bi diggante moom ak Gris Bordeaux, ba xam Balla Gaye 2 ban stratégie lay andi, parce que ki nga xamante ni moom moo di Modou Kane sunu làmb jël siwaat na si bu baax si fa si nga xam ne faveur yi nga xamante ni Balla Gaye am na ko. Nee na Balla Gaye nag combat am du diire bu baax. Balla Gaye combat am man tamit xeex bi des na bët, du xeex bu baax, moom jàppante la gën a man, xeexam des na bët. Ki nga xam ne kii di Gris Bordeaux moom ku ko xam xam ne xeex mooy point fort am. Ñoo ngi wax nag di faible yi nga xam ne Balla Gaye am na lu mel ne xeexam mooy point fort am, mooy point faible am ak làmba ju yàgg, parce que Balla Gaye mën na wax ne làmbam bu diiree lu ëpp 5 minutes pare na si combat bi. Ñooy xool nag Balla Gaye, ñëpp nag ñoo ngi koy coow naan ka Balla Gaye amul formation qualité bi nga xam ne moom la andi si la moom la andi keroog signature bi.
Ñu jeexale
ko forme bu rafet bi nga xam ne.
Mooy mémir bi di Sadio Mané bi nga xamante ni moom la ñëpp di waxtaane. Nekk na biir boo xam ne pied gauche la ko dugal, nekk na biir boo xam ne nekk na biir bu rafet, moom la ñëpp di waxtaane. Moom leen di may ngeen jeexale ko, di wax naan ngeen abonné te ngeen ba j'aime, ngeen di ñaanal bëccëgum jàmm.